Kii daf ma bëggoon a sànk, yàq sama àdduna. Fexe na lu nekk ngir jéem ma yàq. Sama jikko neexu ko, ba tax na bàyyiwul dara, lu nekk jéem na ko. Waaye nag liñ naan yéene néeg la boroom a cay fanaan. Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, daldi jël lépp nag këpp ko ci kawam. Am na ci nit ñoo xam ni duñ la bëgg a gis benn yoon nga tekki wala nga jëm kanam. Dinañu jéem a yàq sa der, nettali la loo deful, sosal la, jéem la pexeel ngir mën la sànk wala gàllankoor la. Te bu Yàlla seetaanee, mën na laa xañ lépp li nga waroon a am ci kaw àdduna, waaye it mën naa yàq lépp li nga xam ni jot nga koo taxawal. Tey nag dinaa leen nettali nan la ma sama benn noon doon jéemalee ngir sànk ma, yàq sama àdduna, ak naka la ma Yàlla suturaalee ci dernière minute yi. Ca njëlbeen sama lépp dafa daloon, sama àdduna lépp tranquille. Maa ngi tudd Ousmane. Jamono jooju maa ngi nekkoon benn jeune entrepreneur foofee ca Ndakaaru, yor sama entreprise bu ndaw nag bu doon commencé di dox ndànk-ndànk. Ma doon yóbbante ay produits agricoles ca Casamance, waaye nag di leen jaay en gros ci marché Tilène. Awma woon alal gu ni gàññ, waaye nag maa ngi doon dundu sama dundu ci sama teyu bakkan. Doyloo woon li ma am ba nit ñi sax daan kii nit ku sérieux la, nit ku jub la. Loolee sax tax ba ma gën a am confiance ci sama bopp, gën a naw sama bopp, ndax seede yooyu ñu may seedeel moo ma gënal fuuf xaalis. Waaye nag sama melokaan neexul woon ñépp, ndax foo dem am ku la bëgg, am ku la bañ. Kii nag ñi ngi koy duppee Moodu, nekk ab commerçant, ñu bokkandoo nekk ca marché Tilène. Moom nag Mamadou daf ma tegoon bët lool, doonoon commerçant ni man, te bëggul woon loolu. Sama jikko neexu ko woon it. Moom Mamadou benn bis mës naa wax ci kanamu ñépp ni kii daal dafa baax ba mu ëpp, su fi yàggee daal dina ma jaaxal. Àdduna nag mu ngi suñu kanam, waaye xam naa ni day saxaar rekk, waaye du mës a tàkk bu dee lii mu nekkee jugu ci. Ci jamono jooju bam koy wax, man xalaatuma woon ni benn yoon ni yàq sama der la ci jublu woon. Ba benn bis benn client ñëw ci man, toog sama place, ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee ba ca biir, mu ni ma nag daa am lu ma la bëgg a laaj. Ma ni ko loolan la? Mu ni ma waa marché bi daal nee nañu alalu sàcc ngay jaay. Ci laa jaaxle nag, mbir yi daal di may bett, jëlee ma kaw. Yàggul tuuti yeneen rumeur di jolli ci marché bi. Bi yoon nag nee nañu man li may def dama koy masquer rek, defuma commerce, waaye damay weexal xaalis. Mu doon nag loo xam ni bettati na ma lool. Loolu doyul mbokk yi, li ci gën a yéemeeti, ma toog sama place ñuy ngun nguni ba kenn ci ñoom daldi indi téléphone am, won ma benn article boo xam ni article anonyme la, ki ko bind kenn xamul kan la, ci internet, ñu partagé ko ci Facebook. Mbokk yi, luñ ci wax ni mankat sama loxo daa taq ci ay mbiri trafic drogue. Mbir yooyee nag tax ba ay fan rek nit ñi commencé ma xoolee nag ay yeneen ni bët, ba ci samay xaritu benn bakkan daa di may wan ginnaaw. Ma weet lool, jaaxle lool. Rax ci dolli nag banque yi bloqué samay compte. Ñenn ci client yi nga xam ni yàgg nañoo lëkkaloo di liggéey, ñoom ñépp daal di dakkal seeni contrat. Ki nga xam ne nag moom laa bëgganteloon di génn ak moom ba ñu war a sax marié, benn ngoon ni ma: Ousmane, suñu waa kër daal ànduñu ci sëy bi. Xam nga rek ak histoire yi ñuy dégg ak rumeur yeeg yooyu, daal di wax nag, wax ji bett ma. Waaye ma dëgër rek daal di négocier ak moom, mu dem. Waaye ci sama biir maa ngi xalaat, bi ma wéetee laa ni c'est fini, sama àdduna yàqu na, perte naa lépp. Benn suba ma yeewu.
Police daa di dugg sama biir kër, daa di may jàpp ndax benn dénonciation anonyme. Xalaat leen kan lay war a doon. Ci lañ ma jàppee, yóbbu ma, interroger ma, fouiller samay mbir, xool samay bagage yépp, li ñurtu ko. Waaye nag def naa 2 fan ci biir gris bi, 2 fan yoo xam ni lépp li ma fa nekkee woon mooy di julli ak di ñaan, di ñaan ya Allah ni su fekkee li nga xam ni moom lañ may toppee taquma ci, waneel dëgg gi. Ci ñetteelu fan bi, enquêteurs yi daal di ñëw, daal di nag xool lépp lu jëm ci sama wàllu jokkalante, jëm nag ci wàllum xaalis. Bàyyi ñu benn compte, sama compte yépp lañu vérifier, xool li ma envoyé, lan laa recevoir, kañ laa ko envoyé ak kañ laa ko recevoir, kan laa ko envoyé ak kañ la ko recevoir. Bàyyiwuñu dara. Xool nañu samay bagage, vérifier samay compte, waaye gis ñu dara, lépp set. Waaye nag mbokk yi, ki nga xam ne nag mooy vrai fraudeur bi mooy Mamadou. Mamadou da daan jëfandikoo sama tur ngir mën di couvrir ci yenn yu jëm ci wàllum ay affaires yoo xam ni daal dafay louche. Sama tur la daan jëfandikoo ngir mën a am yenn yi. Ci lañ ma bàyyee nag, daal di koy teg loxo. Cey bis boobu, ci kanamu marché bi yépp fa la dëgg gi feeñee. Man mi nga xam ni dañoo yàqoon sama der, fu ne ñu toog nettalil ma fa yoo xam ni taqew ma ci, laalew ma ci, yëguma ko. Man mi nga xam ni sama xarit yeeg jege ñaale yépp dañ ma wonoon ginnaaw, ñenn ñi di ma xoole yenn bët yi. Man nag lañu setal ci kanamu mbooloo mi yépp. Moom Mamadou, yoon daal di koy teg loxo, takkal ko ay monot, daal di koy gàcceel ci kanamu nit ñépp. Gàcce di ko bëgg a rey, marché bi yépp wëlbatiku jàkkaarloo ak moom. Ginnaaw loolu nag ci la sama commerce nag commencé dox encore, client yi dellu si waat, ñépp ñi nga xam ne ñi ngi ma doon xoolee yenn bët yi daal di soppi ni nga xam ni moom lañ ma doon xoolee, delloo ma nag daraja ak cër ba ma amoon ca njëlbeen. Ñuy wéyal suñuy lëkkaloo di liggéey, mbir yi di dox, may gis sama bopp lool ci liggéey bi, di continuer di def samay import export diggante Casamance ak marché Tilène, ba niñ may booleeg benn société bu mag buy yëngu ci wàllu exportation comme man ci li may yëngu. Ay weer dong lañ ci teg, mbir yi dox ba ñëpp yëg ko. Man mi ñu yaakaaroon ni jeexal naa, man maa dem nag bay jiite ay fukki nit di leen fay ku ci nekk weer wu jot. Waaw, Mamadou nag butigam ba tëj na, këram nga ñu nangu ko ginnaaw bi nga xamee ni dañ ko doon toppee wàllum fraude. Léegi day dox moom dong ci mbedd yi. Soo gisee li mu sol danga koy xeeb, yére yaa nga xotteeku, tànk yi pënd, Mamadou ñuul kukk, bopp bi fees tell ak poussière, mu sonn, fu mu romb toog fa ñaan mbuusu ndox ndax naaj bu tàng bi nga xam ni moom lay topp di dox. Kii nga xam ne nag moomu bëggoon a yàq sama àdduna, ci laa xamee ni nag soxor dafa am fu mu yam. Mën ngaa wax lu dul dëgg, sos, yàq der, waaye su Yàlla ne waaw, jàmm munu ci dara. Dëgg rekk kay dëgg te mooy mujj. Léegi nag boo ma gisee, maa ngi sant Yàlla, di dundee sama ñaq tey wéyee sama sag, waaye nag njàmbaarte ak siggi laa ci àndal. Li ma doon yootu Yàlla dogal na ko, li nga xam ni moom laa ragaloon Yàlla musal na ma ci. Sama fiancé bi nag nii laa koy rombee ak sama oto. Yenn saay muy dox ci booru trottoir yi, ñemewul la siggi xool ma ndax la mu defoon démb. Ñi nga xam ne nag Yàlla dogal na yenn saay ma dox ba dajeek ñoom, muy ñi nga xam ne mooy sama xarit yi nga xam ne ba mu mettee dañ maa woon ginnaaw, ñu may tuumaal te àdduwuñu, ñu may sosal, ñu ma koy xoole tey woote ni samay xarit lañu, ba taxoon sama àdduna naroon na yàqu. Yenn saay nag dinaay dajeek ñoom, waaye heure bu ma dajeek ñoom Dama naan leen rekk, dëgg rekk mooy mujj.